Asalaamaaleykum mbokki internet yi 221 TV, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di amati mbégte ak contentement bu baax comme ni ñu koy defee saa su nekk ci li nga xam ni moom moo di suñu plateau yaan ji, waaye suñu plateau yu baax yi, plateau yi neex yi. Ñëwati nañ ci kër gi nga xam ne mooy kër gu baax gi, ñëwati ci émission bi nga xam ne mooy émission bu neex bi, émission bi nga xam ne réew mee ko bëgg, réew mee koy wër, émission bi nga xam ne moom moo di Feeñal Talent. Waaw, tubaarikàlla, li ma koy waxee chaque jour, la chaîne di l'indicatif du Sénégal, chaîne bi nga xam ne réew mee ko moom, ñu bokk ko, ku nekk am ci wàll, ku nekk daal jël sa yëf. Lii seen yëf, waaw, da leen ko bii di ko partagé te xam ne yëf yi seen yëf. Mu mel ni boo demoon fële bu ñu la defaral sa yëf, day daal di baax, daal di neex, tubaarikàlla. Émission bi nag nit ñee ko bëgg, nee naa la dañ ciy kaf, dañ ciy fo, dañ ciy reetaan, dañ ciy daal di def lu ñu neex, parce que Feeñal Talent, xale yu neex yi, xale yi nga xam ne ñoom ñoo moom temps bi di ko yëngal, ñoom laay invité. Tey nag aujourd'hui ma dem fa nga xam ne moom moo di Pout, on a invité le grand humoriste, kooku nga xam ne moom moo di Ndiaye Radiakhh Radiakhh, le grand comédien, nekk koo xamante ne si àdduna xam nañ ko à travers prestation humour yi muy def, sketch yi muy joué, ak tamit yenn programme yi ñu koy fekk muy participer. Mu am lool talent, nit ñi xam ko. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo ak internet yi 221. Bu leen si daw, da leen ma xaar fii tey bii dama jox cœur yi, man j'aime, j'aime cœur, dama bëgg ay cœur yu vert, ay cœur yu jaune, ay vert, yooyu dama jox cœur yi may gis, parce que loolu moom may motiver, may gën a di gën a jox ci émission bu baax bi. Mon ami, mon frère.
Waaw, Momo Saliou.
Ah, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ma bàyyi la nga nuyu internet yi 221.
Ndeysaan, ñi ngi béggee ñëpp, di leen safoo, di leen tiitaroo te leen di tocc mi ko saa su nekk, di wax ne ndeysaan lii dafa neex. Damaa jënnoog sama doomu ndey, sama xarit, sama genn wàll, sama lépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, waaw, maa ngi nuyu kullu kii béggee 221, maa ngi koy béggee di ko moom di ko safoo.
Waaw, ñu nekk ci loolu nga xam ne moom moo di ca wàccaayu safar ga, suba lañ koy tàmbali, muy bisub li nga xam ne moom mooy suñu mbégte ñun muriidu, tubaarikàlla, ñu koy wàcc. Ndiaye, tey nag dama laa indi N221, waaye am na lu ma gis ci yow loo xam ne gars yi namu nañ ko te gisaguñu ko, xam nga surprise lay doon, xaw ma.
Waaw.
Dama lay bàyyi une minute rek nga wax ñu kan mooy Ndiaye Radiakhh Radiakhh, ñu soor dugg ci waxtaan bi.
Waaw, Momo Saliou, ndeysaan, Ndiaye Radiakhh benn jëmm la boo xam ne jëmm ju xeebu la. Nekk artiste comédien, dëkkee diwaanu Pout, juddu ci théâtre, yaru ci. Waaw, Ndiaye Radiakhh mën naa ne du jëmm joo xam ne jëmm ju ngand la, jëmm ju tuuti la, mais jëmm ju mën a reeloo ñu bari la.
Waaw,
Waaw, ndax du ci ñun nag, mais lu ñu def ci ñun la quoi. Waaw, lu ñu def ci ñun la quoi.
Kooku mooy Ndiaye Radiakhh, dégg ngeen ko moom, tubaarikàlla, moom man dama ko bëgg. Dafa am loo xam ne xam naa bu ñu fa tollee loolu dafa am ci benn partie bu ñu koy génnee fi ñuy bëgg a rey nit ñi. Ndiaye, depuis kañ nga bokk ci li nga xam ne moo di milieu showbiz bi?
Waaw, man maa ngi ci dugg le 26 décembre en 2017.
2017.
Waaw, 26 décembre 2017. Voilà, dafa amoon benn troupe bu nekk Pout, boo xam ne Manguier bu Pout lañ koy wax.
Man lii bu Pout.
Manguier bu Pout am ñi ko tënk di samay grand frère, nekkoon ci di liggéey.
Ndeysaan.
Ma nekkoon élève di jàng, gis ñuy def ay prestations yu am solo. Liggéey bi nice trop, ma ñëw intégré wu ci seen biir. Waaw, dem gisanteeg grand bi Ousmane Ndiaye. Moom it ñoom tey ñoo ma jàppale ba ma yegg fii ma yegg. Mën naa ne ba ma dooree ba fii ma toll tey ci benn troupe laa mësa ne. Waaw, ci lañ ma xam. Voilà.
Gis nañu léegi sa carrière commencé dem, nga wut sa nitu bopp, dajale say mbooloo, di def say répétition, di liggéey individuel. Loolu lan moo la motivé ba nga def loolu noonu ci milieu bi moment bi?
Waaw, non, dama gis ne affaire bi moom gëm sa bopp moo lay yóbbu foo mënti ne.
Surtout ça.
Waaw, gëm sa bopp foofu foo yegg moom moo la fa yóbbu, parce que nit ki ak lépp loo mënti yëngu rek na nga jiital maanaam ne yow da nga war a dem. Sam papa daf ma doon wax ne même boo dee sàcc sax, gëmal ne yow sàcc bii ngay sàcc, bis bu la ci fekkee dinañ la fekkaale nga yor loo xam ne maanaam dañuy xam ne kii ku gëm boppam la. Waaw, lépp looy def ci àdduna ànd ak gëm-gëm, xam ne yow da nga ci war a sori. Loolu mooy yóbbu nit fu sori. Looloo tax man it ma gëm ne man tey jii su ma dajalee samay nit, su ma liggéeyee fa ñuy seen ñeneen ñi danaa fa yegg. Te macha Allah, actuellement moom alhamdulilah.
Mais est-ce que Pout tey par exemple yomb na nga liggéey fa, parce que Pout dafa làqu.
Trop.
Man dem naa fa, maa ngi leen nuyu de passage waa Pout, dem naa fa ba taay, waa Jubo ñu rayal ma gàtt bu am solo, mango, gàtt mango, ñoom mango seen yëf, tubaarkàlla, moom ku fa dem da nga doyal ci mango ji. Pout moom mango seen yëfa, ndeysaan. Ndax Pout liggéey fa yomb na, parce que xaw na làqu, xaw na làqu. Ndax liggéey fa ci ba bokk ci show bi dëgg dina yomb?
Waaw, métti woon na. Métti woon na trop, parce que ko xam Pout dëkk dëkku aar la. Waaw, dëkku culture la, mais da ngay dégg ñu ne Pout day suul ndaanaan. Waaw, loolu kàddu la boo xam ne fu ay dem da koy dégg, Pout day suul ndaanaan.
Parce que dafa ginnaawe, dafa ginnaawe.
Voilà, parce que dafa sori. Waaw, te Pout pourtant ay ndaanaan ñoo fa dëkk. Ndax am na ay ndaanaan yoo xam ne tey jii ñu ngi doon toj ci kaw. Pout lañ jógee, Mais xam nga mooy li may wax rek, ñàkk jàppale bi moo ñu xaw a sonal, waaw.
Est-ce que pour man fi milieu bi toll war nañoo dépasser xaar ku ñu jàppale? Est-ce que duñu liggéey ak suñu carrière ak suñu doole comme ni nga koy defee? Ñeneen di ko defee.
Non, loolu moo fi nekk. Loolu moo fi nekk. Ñun duñu xaar kenn. Dañuy préférer ñun ñu dem liggéey ba tey kenn gis ñu, xam nga, yóbbu ñu feneen, mais pas que ñu toog fi ñu toog ci suñu coin ne dañuy xaar ku ñu jàppale. Parce que tamit sa waay jàppale léegi nii, gars yi jàppale tuñu kenn de. Gars yi dañ lay gis nga nekk ci yoon, xam ne mu ngi dem, ñu ñëw taxaw ne voilà, booy bi maa ko yóbbu fii, moo loolu. Mais boo toogee fi nga toog ne da ngay xaar ku la jàppale, doo mas a yegg. Waaw, ñun tamit chaque jour ñu ngi ci répétition yi, ñu ngi créer suñuy réunion, ñu ngi dem ci spectacle yi, ñu ngi def lépp lu ñu man pour que maanaam ñu yóbbu couleur Pout fu sori. Waaw, parce que Pout rek moo ñu ñor.
Ndeysaan, moom jàmbaar la loolu, day xeexal foo xam ne dëkkam mu ngi nii. Man maa ngi ni nekk premier artiste national bi nga xam ne maay doomu Mbar. Waaw, loolu garaat la, man la ko fa Yàlla def, nangu leen ko, bu leen ci salu.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ko fa doon fa la ñem, man maa ci nekk national. Maa ngi nii tubaarkal, te bientôt day nekk international.
Ndeysaan.
Loolu nangu leen ko, doomu Mbar laa. Waaw, bu kenn si gis, bàyyi leen rek bu sedd. Njaay, ba tey dañuy daal di des foofu parce que gis nañu nga focaliser wu ci sketch ak humour.
Waaw.
Gisaguñ la ci cinéma nga doxal. Lan moo tax nga concentré wu ci yooyu?
Waaw, non, affaire bi foofu la nekk sax. Ah, ndaw du yàkkamti yoonam. Te booy xëcculoo mënta jot, bi yàggee mën ngaa surux. Waaw, dañuy raam rek. Waaw, ndax nu ñu liggéeyee ba maanaam gars yi gis ñu ci humour bi, gis ñu ci sketch yi, peut-être noonu la ñuy defa def ba gars yi jekki gis ñu ci cinéma bi. Affaire bi noonu la rek, dañuy raam, te ku bëgg a sori boo dee yot doo sëkkat. Waaw, loolu mooy temps bi quoi.
Ndeysaan, ko Njaay, li may wax chaque jour, tey moom dama dalal ndaanaan, xam naa ci kanam di ngeen ree ba dee, waaye li ma koy wax chaque jour, bu ma invité nit dinaa leen waxtaan ak moom ci jaar-jaaram, wax ak moom ci carrière am, mu wax leen moom la kan, parce que day baax suñu invité nit fii nga xam ne di 221, fii ngeen koy amee humoriste yi, fii ngeen leen di gisee ci télévision bu mag bi, ngeen mën a waxtaan ak ñoom, ñu wax leen seen jaar-jaar, wax leen ñoom la kan, ngeen mën leen découvrir à travers 221. Ci kanam dañuy dem ci humour comme ni ngeen koy tàmmee foofu moom. Ah waay, da leen affaire lay doon. Njaay, ba tey dañuy ñëw sa connaissance ak artistes yi ci réew mi, nan la toll? Parce que barewul koy wax Njaay Rajax ci tawan bi te xamu ko.
Waaw, Yàlla dimbali nañu tey, am nañu connaissance ak acteurs yu baree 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 bari. Parce que tey Yàlla mu ngi ñuy dimbali, ñu ngi dem ci ay spectacle di dajeeg yenn gars yi, yenn saa yi ñu invité ñu comme nii ñu dajeeg benn nit ko ci benn chaîne. Loolu tamit day indi beneen connaissance boo xam ne nii moo loolu. Tamit gars yi rëy ñu quoi. Rëy ñu, parce que boo dajee ak ñoom tey dañuy xam ne kii xale la, mu ngi ci yoon bi, nañ ko xëcc suñu bopp, xam nga, gën di communiquer ak moom pour que moom moo am fu mu dem. Voilà, comme Père Boxar léegi rek nga gis ne ñi ngi mbëkkante fii, teewul daje nañu seen TV, mais gis nga ak loolu yëpp, voilà, mooy loolu quoi, nice mu nice quoi.
Ndeysaan, ay Baye Mor, ku baax, ku baax, ku baax, macha Allah.
Waaw, moom ku baax, wax dëgg si ne Yàlla.
Nee naa la 221 fi leen daanaan yëpp jaar. Yaa ko wax léegi, daje nga ak ñoom Père bu xar, ñoom Moussa Diallo, fi leen daanaan di xaar, fi mooy kër gu baax gi.
Waaw, non, fii la affaire yi ne.
Tubaarikàlla, dafa am ko ni ma damay seetaan 221, mais yow ak Moussa Diallo mënu ma leen a muñ. Man ko xaaral ba yeneen yi ñëw.
Waaw, non, ah waa, mais
Waaw, xaaral ba yeneen, damay noppee. Fii mooy code bi, fii mooy lépp, fii mooy lépp.
ndeysaan
Di béggee bu baax waa Géejawaay ga ma jógee, ah ñooñu sama nit lañ, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ndiaye, fii day internet ci 221, dañuy bëgg di kaf di foo deree. Dama bëgg lii nii ci kaw nga woon ko ma xool li ne ci biir.
booy. Kaay ma wax la benn affaire nag,
Non, dama bëgg, non, loolu man dama lay am parce que dama gëj a sol kap te tey dama def noir.
li nga aligné dafa garaw.
Non, alma kap bi ma teg ci.
Man jàpp naa ne ku la ñawal ci boppam ab càmmañ la, parce que fu mu kubbaat bi foofu ngay xool.
Waaw, kii El Hadj Thiam ma ñawal. Ndeysaan, baax yaay Couture ca Touba marché, ma ngi ca marché Touba, marché Ocass.
Ndeysaan. Waaw,
Moom sëñ Fallou Thiam, ñu naan ko baax yaay Couture, moo jaar fi. Tubaarikàlla, moom kenn du man, waaye dag may abal lii ma daal di xool est-ce que sànce bu du gën a ñëw. A réalisateur daa mi loolu jox ma xool lii ba xam.
non, balaa ma lay abal li dama laa bëgg a nettali benn mbir.
Ah waaw.
Gis nga man Njaay Rajax,
Waaw.
man la Njaay Rajax.
Waaw.
Njaay Rajax ma gaa yi doon gis ca Njaay Rajax ma moo toog nii tey.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye Yàlla dafa def ba may ñëw daa am lu ma dajel, lu doy waar, lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax maire bi yenu na caafam gi di jéggi tali bi,
Waaw. Waaw.
benn waay nekk ci bis bi jàpp ci musóoru maire bi, ba mu xëccee ci musóoru maire bi.
Oh.
Mais Saliou ne pas rire, Saliou ne pas rire, non, ne pas rire, ne pas rire, ne pas rire, non, ne pas rire, voilà, ne pas rire, non, yow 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 yow, ne pas rire.
Allez, allez-y, allez-y, continue, continue. Waaw, kii mooy Njaay Rajax Rajax.
Waaw, Njaay Rajax Rajax.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, man lii damay faj, lii mënuma kaa muñ.
Ndiaye, dama la gis nga def ko waa Fallat yi benn spectacle, daa mel ni 100% bëgg la woon.
100% bëgg, waaw.
Public bi di bëgg a dee, ma la ñun mis nañu yi. Ndiaye, lan moo la motivé ci lii nii?
Voilà, waaw, lii moom style de travail la. Ñu gis ne maanaam ci suñu yoon, parce que boo xoolee comédie dafa bari ay façon. Comédie dafa bari ay façon. Am na ñoo xam ne comédie parole la ñu am, ñii geste la ñu am, ñii comédie costume la ñu am. Xam nga façon bu nekk, mais tey Ndiaye Radiakhé.
Oh Ndiaye, sa look bi beneen affaire la.
Waay, bàyyi li ngay tooñ.
Ndiaye, Démb ci guddi daal.
Waaw.
Suñu waa kër dañoo defoon délégation ñëw suñu kër, waa jàkk ji ñëpp ñëw nañ fa démb daal. Waaw, fan yii nee nañ dañoo bëgg ma nekk imaamu koñ bi.
Yow mii.
Waaw, mam naa ni.
Waxtaan nañoo ak jeeg ji ne ci koñ ba.
Ah déedéet, ñoom daal bëgg nañ ma nekk imaamu koñ bi, mooy lu diis nag. Xam naa ne suba lay officiel.
Suba.
Waaw.
Nañu naa leen conseiller ñoom waa koñ ba.
Fan yii rek, fan yii ngay commencé dégg imam Momo.
Waa mani.
Waaw.
Balaa ñu lay fal yow.
Waaw.
Nañu waxtaan ak jeeg ji ne ci koñ ba.
Déedéet, jéggi seen noo ci
Ndax damaa am benn mbir bu ma fekkee.
Waaw.
Dafa am benn góor gu nekk ci benn koñ. Màgget nag. Toll na ci 100 ans. Bañ ko nee dañ koy fal imam, koñ ba amatul imam.
Waaw.
Ñëpp ku nekk dem nañu wax la ak yow pour nga nekk imam, mais kuñ ci xëcc rek, gars yi ne déedéet, kii mënta nekk imam. Ñu dem xool benn paa, ñu ne ah, diw mii de ne nañ ko def imam. Diw moomu ñëw, ba ñu ñëwee ba tiim ko, gars yi naan imaam a ngi, imaam a ngi. Bañ ko xamee ba léegi ci njàng lañ ko xamee ak réglé boppam, mësta dugg ci yëfi kenn. Gars yi teg ko na ko Moussa, kaay yëkkati sa loxo. Baye Moussa ñëw taxaw, yëkkati loxo bi. Benn meer na leen na wàcce.
Oh, day wàcce.
Na wàcce.
Waaw.
Baye Moussa mi xamante nañu.
Waaw.
Gars yi na ko del bul wax, ñu wàcce.
Waaw.
Gars yi nag comme que dëkk bi nag daj na, nee dem jëli paa bi nekk fële, comme que am na 100 ans, ñu indi ko.
Waaw.
Ndax Baye Moussa lañ yaakaaroon.
Waaw.
Ba paa bi ñëwee, dëkk bi ñépp nangu ne moom imam ba mat na moom.
Waaw.
Ba ñu yooxoo zibile ba nit ñi war a dem tas, ñu ne ko suba yaa war a jiite. Daa wane ginnaaw rek, benn maire ba amoon 100 ans it fàtte woon nañ ko, ndikkee ma nga ca gannaaw.
Waaw.
Day na teet teet, manuta nekk imam de, nee leen ko soxna Maya ngi ci ginnaaw. Ndikkee moom it la muy màgget màgget tojoon na ndawam. Mu doy waar.
Day mel ni bi sàcc bi demee ci kër gi. Kër gi ay jigéen doo nga fa dëkk.
Ndeysaan.
Waaye bi ñu ko jàppee, ñii naan ah moom daal comme que moom góor la te kër gi ay jigéen doo fa dëkk, ñu toog nañ 30 at kenn amul jëkkër, kenn xamul góor la, nañ tëj ak moom ci biir néeg bi. Sàcc bi ñu sëgg rek ba mu yàgg, ñu ne ko mère bee daal moo fi des, suñu maam la danga ko fi bàyyi, waaye ñun ñi des ñëpp moom te ku nekk da ngay fanaan néegam ci guddi gi. Mère bi ni bëri na ko ah doom déet déet, may seet ma waa jigéen laa di moom kay day wër ci ñëpp maa mu génn kër gi ñu bokk. Ñëpp am soxla de.
Wax na dëgg.
Ñëpp am soxla.
Wax na dëgg.
Ndiaye, réew mi yàqu na.
Torop.
Réew mi yàqu na parce que Mara Fall bu njëkkoon bu daan doxaane da daan toog ak ndaw si ci mbedd mi, ñu waxtaan ci cuqutaan kafre.
Waaw.
Ndiaye, cuqutaan amatul.
Waaw.
Lambi golo amatul.
Waaw.
Njaay, nooy neex yooyu.
Loolambe.
Loola amee ku fi jaar joxe dërëm.
Nga ni ay
Loola amee ku fi jaar joxe dërëm. Xoolal yooyu.
Dafa neexoon.
Ala manil baajo.
Xanaa doo fi jaar.
Ala manil baajo. Dafa am loo xam ne dañ ko war a waxtaane, delloo si waat ko muy foom amoon.
Xanaa doo fi jaay. Waaw.
Ay kotti kotti.
Yàlli yàlli.
Kotti kotti.
Yàlli yàlli.
Kotti kotti. Xoolal yooyu nga xam ne dafay amoon.
Waaw.
Léegi xale yi footuñ, dafatuñ gar.
Gone yi ñu ngi fo de.
Ah.
Fo mi ñuy fo moo dëppoo fa mu mag ña doon fo. Xam nga li ma la wax, gone yi dañuy fo, waaye fa ñuy fowee ak fa mag ñi daan fowee moo bokkut.
Njaay, bu njëkkoon da nga daan seeti sa gel, ngeen toog ci mbedd bala cuqataan rek mën ngaa daw ñibbi.
Man nag xam nga lan mooy sama problème?
Waaw.
Man ay affaire gel yooyu dama ko xamul, miinu ma ko.
Ah.
Puut laa dëkk, ñun sàcc mango rek. Ñun daal booy, ñun daal moom sàcc mango rek, suñu poy yëpp sàcc mango te Bàyyi ma daan dàq ñu.
Ndeysaan. Maa ngi nuyu waa Pout. Man wax naa leen ko, Pout ko fa dem.
Eh.
Dem naa Jubo.
Juboo.
De ça dem boutique ba 18 heures lañ fa toog. Ba 23 heures gars yi di tracé mango ji di ci jox.
Waaw.
18 heures ba 23 heures.
Xanaa xamoo ne Pout bari mango Pout yëpp gu ñuy tagg noonu di ko wax yëpp, sam papa moo ko waral.
Ah.
Sam benn maam moo demoon Guinée.
Waaw.
Jóge Guinée indaale sëri ca benn mango. Ba mu ñëwee dafa bëggoon sam papa.
Waaw.
Mu jël mango ji jox ko.
Waaw.
Sam papa lekk mango bi, jël xoox bi sànni ko ci ëtt ba, jamonoy nawet la.
Oh.
Xott boobu moo saxoon ci kër ga. Sam papa di ko toppatoo, di ko arrosé. Dema dem ba xott ba juddu, am lekk mango te garabu mango ci kër ga. Gars yi di ci dagg di lekk, ko dem sa kër dagg lekk, jël xott ba suul, am taatu mango.
Mango ji ñuy lim Pout yëpp suñu kër la sokkee ko.
Ndeysaan.
Mango ji yëpp suñu kër la sokkee ko.
Ndeysaan.
Te jamonoy mango Pout boo fa demee, Oto manque bi nii lay def rek, nii lay def rek, waaw.
Ah. Oto Ndeysaan.
Waaw.
Tubaarikàlla, li ma koy waxee chaque jour, internet yi 221 TV nii lay demee chaque jour, ñu kaf daal di fo daal di ree ci émission bi nga xam ne mooy émission mag bi, Feeñal Talent. Feeñal Talent nag, yow mi ko dégg, moo xam ngay fecckat, bongoman wala musicien, lu mën a doon, am nga talent te gëm sa bopp, ñëwal ma tegal suñu plateau, ñu daal di pello, parce que fii la lépp di xewee ak xale bi nga xam ni
Waaw.
xale bi génn ci modèle yu baax yi, tubaarikàlla, moo ba Serigne Saliou Mbacké, doomi réew mi, doomi Mbar, ah, ak doomi Géejawaay, mu ngi nii de, tubaarikàlla, yoonu kenn newu ci. Waaw, comme naqari rek nga daal di naan gas. Waaw, naanal gas, yoonu kenn newu ci, mën a doomi Mbar, loolu dafa leer, comme naqari naanal gas. Njaay.
Waaw.
Dama fekke loo xam ne bu ma koy wax damay xaw a metti. Baye Serigne Fall doom ci peinture kat la, Mara Fall. Waaw, Baye Laay Fall chaque jour daa bëgg soow.
Soow.
Waaw, Baye Laay Fall day naan soow par jour 75 000.
Nga ni?
Waaw.
Manoo wàññi njëgu soow mi.
Baye Laay day naan soow chaque jour 75 000 francs, chaque jour 75, 2 jours yi nekk 150 000 soow moom la Baye Laay di naan.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye Mara day peinture. Mara dafa jël, Baye Laay dafa jël soow mi def ko ci benn soow, suukar ko saful, mu bàyyi fa soow mi dem di jëndi suukar pour ñëw sàppali ko. Mara jaar na fa fekk papam teg fa soow mi, mu jël soow bi paa bi defar soow mi sotti ko ci ab glacière, jël soow bi def ci palaatar, jël soow mi dugal ci frigo bi tëj.
Waaw waaw, ay waay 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 waay, moom moo waay.
Mara bi mu ñëw, bi paa bi ñëwee jël suukar si sotti ci palaatar bi yëngal cap ci baay, ah, li gën a forox.
Waaw.
Nanga te palaatar bi la suukar.
Tey.
Paa bi yenu soow bi naan ba palaatar bi jeex mu teg. Maa fekk li ma lay wax, bàyyi laa lay teg tànkam nii rek, ngelaw li ëff ko mu nekk stati ba nii ma bàyyi laay faal nga nam taxaw woon nii ba nii paa bàyyi nam taxaw woon
Moom moo déedéet li manta de ba léegi nii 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 mi.
ba nii. Boo gisee waa Paale li tax ñu am xaalis muy Maara Faal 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 xaari Faal, li war a ñu am xaalis, seen papa la ñu def ku siyaare jox ko 100 francs.
Waaw, mbaa duñ ko raay ba mu jeex.
Non, damaa soxor, ndox laa ciy sotti, ndox mu seet.
Momo ndeysaan, yow da ngaa baax ni bàkkub lëm bu ñu bàkk ci bàkku wasar mu dem kër baay baax. Nee naa la yow kenn nga. Boo waral saa boo wootee, maanaam bu ji dee ñëw dañuy daw, parce que sa jëmm ji day benn jëmm ci biir jëmm yi.
Ndeysaan. Oh, damay jooy.
Suñu borom moo waral loolu. Ndeysaan, ngay ndaanaan, ndeysaan,
Oh, woy damay tagg. Oh my God.
ngay ndaanaan ci biir ndaanaan yi te yëg nga ne ndaanaan ndaanaan ci ndaa lay naan bu bëggee fanaan, waaye kuli fadilin bi lañ lay fal ngay xalif général bi.
Cum tubaarikàlla may doomi Mbar. Ah, ndeysaan.
Loolu kenn dootu ko tere. Yaay xalif généralu gaay bu yeboon nañ ko téye, ñoom nañ koy jël di téye, waaw, te di ko dund muy nekk ci biir xol yi, bu ko kenn dindi.
Non non, day diis, day diis, day diis, day diis. Ah.
Voilà, dafa am sama benn xarit Pape Bey. Pape Bey dafa bëgg téléphone.
Waaw.
Depuis que mu nekk xale dafa bëgg téléphone. Téléphone lay liggéey nii sax moom faf léegi.
Waaw.
Mais Pape day doxaani benn jigéen, ma ànd ak moom. Marème Bey. Marème jël ginaar, defar ko ba ganaar ga mel na mu war a mel, daal di teg ci table.
Oh.
Pape na ma Njaay, ma ne ko waaw, mu ne ma fii nar naa toj, mais al ma téléphone ma sarme ndaw si.
Waaw. Oh, sonn.
Ma ne ko Pape bul dugg ci mbiri téléphone, mu ne ma may ma ma sarme ko.
Waaw.
Ma jox ko sama téléphone.
Ah.
Pape jël téléphone bi di manipuler, mais téléphone bi ma ko jox ginnaaw gi amul abias.
Oh, waaw.
Pape di sarme ndaw si, di composé, di composé. Man xam nga damaa bëgg lekk, ma jàpp ci ganaar gi.
Waaw. Jàpp sa bopp.
Pape reeral, mu ne may ma ma génn benn numéro. Ndikkee Pape li muy manipuler yëpp, batterie bi wadd na ba pis bi dugg ci dënnu ginaar gi, Pape yëgu ko.
Oh.
Man daal maay reer ba ne ñaq ci dënnu ginaar gi, coppati rek dégg ginaar gi na ma vous avez trois appels en absence et un message vocal.
Cum.
Ginaar gi ci boppam moo ne ma vous avez trois appels en absence et un message vocal.
Ah. Cum. Maa ngi nuyu soxna maam say Mbàkke.
Waaw.
Tubaarikàlla. Soxna maam say da lay roofal ginaar ba sa xol bi sedd. Mbàkke balay sa kenn yow ci réew mi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Barke Serigne Touba borom Nord Foire. Ah, doomu sëñ Fallou Mbàkke Serif, soxna maam say Mbàkke, yàlla sa jàmm yàgg. Soxna Ndeye Fatou, maa ngi lay ziar. Waa Nord Foire samay xarit lañ.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ginaar amuñu ci morom.
Yee, ginaar nag
Soxna si moom ngay moo lay jox ginaar ngay lekk ba suur, ginaar gi fuddu rek ngir yàlla lekkaatal.
ay kooku na muy def ganaar garaw na de.
Non.
Waaw, boole ma ak moom. Man xam nga ay ganaar dama ci am système. Xam nga ginaar bu ñuy dund ginaar la, waaye bu dee bañ defar ko ganaar la.
Ganaar la.
Te ganaar boo ko dee lekk, boo dee gone bu yàgg mu delloo la gannaaw.
Waaw waaw.
Gone ndaw yi nañ koy moytu ganaar.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, fan yii damay mag dem na, dugg naa cour de grand.
Ndeysaan. Ah.
Waaw, dugg naa cour de grand. Dama dund loo xam ni. Njaay rajax. Àdduna am na solo. Njaay, sàcc bi dafa dugg ci kër gi, xiif, amulum lekk.
Ndeysaan.
Mu xool xool, amulum sàcc, mu gestu yem ci boolu cere ji.
Cere.
Waaw, xam nga cere séeréer, buñ ko laalawee ba doñ ji xaw a dijj, doom bu dijj lañ ko mooñe.
Waaw.
Mu xool ko, am envie lekk. Oh.
Ndeysaan.
Jël cere ji te teg ko dem sawi, ñëw fekk ñu ñeexal ko cere ji.
Eh, sàcc bi.
Waaw, moom ñoo na fekk cere kese, dugg ci kër gi safa saw, teg cere ji, dem sawi, ñu fekk ñu ñeexal ko cere ji.
Hay.
Mu taxaw.
Hay lay la.
Mu taxaw ci bus naa ne ana ko ñeex li laa wax, waaw, bëgguma jàpp yomb yi de, ki ñeex li na génn kàlla. Paa bi ne ko tëll, man ko père, man de gaan dañu séddale ay caay ci koñ bi quoi, ma indil la sa bos.
Waaw.
Tumi bi mu soloon jox paa bi.
Ñamal fii sa loxo.
Tumi caay bi mu soloon jox ko paa bi.
Ay waay, ndeysaan Momo.
Walaay, sàcc yi dañoo doy war de.
Momo, kenn du sama waaj.
Yàlla yàlla baal.
Kenn du sama waaj.
Ah.
Ba may ñëw léegi, oto bi ma dugg, chauffeur bi dañoo romb benn waay, mu ne ma nañ ko yóbbaale.
Waaw, dañoo baax.
Ma ne ko déet, damaa yàkkamti, 221 laa jëm. Mu ne ma dama ni nañ ko yóbbaale.
Waaw.
Ñu yeb waaj. Ndi koy waaj, xel mi neexul, ñun xamuñu ci dara.
Jum ngeen de.
Ñun daal ñooy dawal di dawal di dawal ba jub dóor daan bi rek, waa ji kot chauffeur bi. Man ma fipp loxo bi, ñu négocier ak moom, négocier përti përti gayen ba jàpp ba nappatu waa ji téye ko. Ñu ne waa sa waay, yow looy def nag, ñoo bëgg a rey. Mu ne gisoo leen bàmmeel bi, xanaa bàmmeel kenn du ci jaar.
Man mère Fandiaye.
Mère Fa Ndiaye.
Oh, mère Fandiaye ci jamonoy corona bi la gaañ, mais dafa bëggoon cere.
Cere, waaw. Moom xanaa cere nga añee.
Fandiaye dafa bëggoon cere.
Tey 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 cere.
Mère Fandiaye bi mu gaañoo mat na 3 ans.
Waaw. 3 ans.
Waaw, mooy bi corona bi sori ñëw la ko corona bi rayoon.
Oh.
Mère Fandiaye, xam nga booy Pikine, Kër Massar, jàmm gën, dañoo tàmm di football ci côté armeel yi.
Ci ndeysaan, ndeysaan.
Dañoo football, bal bi jël, ma tëb di ko jëli, ma gis ci kii bi di baam ci tudd ci mère Fat Ndiaye lañ ci bind. Maanaam ay waay, mère Fat Ndiaye ni ak bëggoon cere, mu jóg yaxi naa ma doom ak ñeex ci biir armeel yi.
Eh. Yow yaa jëli ji woon bal bi ba moom.
Waaw, ma ni kii mère Fat Ndiaye la ko bëggoon cere, mu ne nii doom ak ñeex.
Moom kay ba mu gaañoo, mère Fa Ndiaye cere la ñu waroon a bind ci affaire bi.
Loolu laa waxoon gars yi ñoom.
Ah.
Loolu laa waxoon.
Momo, sam benn xarit. Ndeysaan, dañoo ànd. Mu ne ma Njaay, ma ne ko waaw. Mu ne ma tey damaa bëgg nga tànnal ma tisi bu rafet.
Ndeysaan.
Ndax sama benn gel daf maa invité.
Oh, te mbëggeel ga.
Ma ne ko gaynde, mu ne ma waaw. Ma ne ko maag yow dañoo yàgg. Babacar Cissé la tudd. Ma ne ko Babacar, maag yow yàgg nañu. Ba foo ma woo, boo ma waxee ma dem. Ñu dem marché, ñu teg tisi, fekk maag sawaay. Ma ne ko jëlal dërëm yaay, mu ne ma déedéet. Mu ne moom foo mu peese, sawaay dem peese. Peese na daal, boo dee seet peese na lu toll ci 80 kilos yooyu tisi. Sawaay dem ci téer, ñu ñawal ko 80 kilos ya.
Oh.
Babacar sol tisi ba yow affaire ba rafet car masàllaa. Babacar yegg ci kër ndaw sa toog, mais Babacar li mu sol car masàllaa moo rido wërale saal bi ñoo kase ci benn tisi bi la.
Waaw.
Babacar toog na. Booy bi dugg si rek daal dina ko ni ça va Babacar, mu ne ko ça va bien. Ndikkee ki muy doxaan si daa am doom bu ndaw.
Waaw.
Xale bi génn rek daal na ko yaay, kii kon suñu rido yi la sol. Mu napp ko ne ko eh bàyyi eh ci biti daa nga. Babacar xaw a xuggaliku noonu geen defarwaat toog.
Waaw.
Mu nuyanteeg moom ne ko ni xola sama yaay léegi dafa génnoon mais ñëw na, xaaral ma woo ko ngeen xamante sax. Mais bi daa dugg si rek ne ko Ndeye Fatou kan moo dagg rido bi? Mu ne ko de rido damaa am gan. Tey fii day wàcc.
Oh, yàlla ñu yàlla baal. Gis nga Njaay, mbëggeel dafa doy waar.
Ndeysaan.
Fallou Fall bi mu amee gel, day dem di xëy romb benn waay buy jaay ay dàll.
Waaw. Waaw.
Waaye comme que am na gel te xel mi samedi la ko am, dimanche mu xëy di liggéey, romb waa ji jël dàlli talon yi, Fallou sëgg.
Waaw.
Fall ngi tànn daal.
Ndeysaan.
Fall di tànn di tànn di tànn, midi la fa Fall, 8 heures la fa sëgg di tànn daal.
Ba 10 heures taal Fall di tànn.
Ndeysaan.
Ba midi Fall di tànn.
He.
Ba 1 heure Fall tànn, 14 heures Fall bàyyi lim doon def, dëpp dem añi ñëwaat. Ba léegi Fall xëyul, da doon xëy de.
Ay
Fall dem seen kër añaat, raxasu, ñëwaat, sëggaat di tànn, di tànn, 16 heures di tànn, 17 heures di tànn, 18 heures di tànn, 19 heures, 20 heures jot, waaj day wàcc. Ñu ko yow sëñ bi looy wër fajar ba léegi, yaa ngi jaxe sam bagage, commencé énervé. Fall ne ko talon carotte bu jaune laay wër. Mooy gars yi xam dañu am gër rek habillé, commencé yëg di woy woylu.
Ah waaw, mais Momo.
Fall talon carotte bu jaune
Yow ñi ngay dalal ñoo am problème, parce que yow, non, yow kenn du yow, ñi ngay dalal ñoo am problème. Mais Momo, comme ndoxaan boobu ba léegi yaa ngi ciy wax, dafa am relation bu ma fekkee.
Waaw.
Baye Ngom, sama benn waay am gel ak ni iPhone xewee.
Waaw.
Gel bi na ko da ngay jënd ñaari iPhone, foofu nga yor iPhone, ma yor iPhone. Sa waay jëndal ko iPhone, gel bi na ko nag comme que defal nga ma lu toll nii, foofu ñu dem sorti.
Waaw.
Ñu bégal suñu xol. Mu ànd ak gel bi sorti. Ba ñu yeggee ci sorti bi, ñuy sangu affaire yooyu, Baye Ngom daal di na ko léegi bàyyi ma dem ci biir géej ga def la appel, ñu waxtaan, toogal fii bul sanguwaat. Booy bi toog, Ngom dugg ci biir, Ngom di sangu di wax ak booy bi naan ko yaa ngi may séen, booy bi naan ko maa lay séen, muy arrière, naan ko yaa ngi may séen, booy bi naan ko maa lay séen, Ngom di arrière, naan ko yaa ngi may séen, mu naan ko maa lay séen, muy arrière.
Waaw.
Nit kee Ngom li muy arrière naan ko yaa ngi may séen, wooy wooy gi femme bi dégg pour moom da koy naan yaa ngi may séen, mu ko maa lay séen, mu naan wooy, mu naan ko maa lay séen, mu naan ko wooy, mu naan ko maa lay séen. Ngom fi muy arrière, nit kee ndox mi gi nga femme bi fi mu toog, xam nga lan moo tax mu xam ne Ngom lab na?
Ah ah ah
Retour ndox mi moo génn ci téléphone bi fi femme bi toog.
ah ay ah ah waay ah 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 waay, loolu diis na de, loolu diis na de.
iPhone bi mu yor moo doon génn ndox. Ah
Waaw, ñëw xëccal ndox mi ba ci tefes gi,
non non, ay
xëccal ndox mi ba ci tefes gi.
non, iPhone bi moo doon génne ndox fi femme bi toog, moo xam ne sa waay lab na kon.
Waaw. Oh, Yàlla yàlla baal, maa ngi leen di jéggalu, di leen maa ngi jéggalu internet yi, di leen baal àq, wallaay maa ngi leen di jéggalu.
Lu désormais laa lay wax ni
Xam nga gars yi moom dañoo xir rek. Waaw, maa ngi leen di jéggalu bu baax, di leen jéggalu bu baax a baax, samay xarit ngeen.
moo dina ma rey quoi. Ndeysaan.
Ah, bëgg naa ngeen di ree, waaye yi day ëpp leen gars yi jox na fort, doo ci dolli ndox.
Non, xam lan la nag, yaa ñu dalal de, te bag ñu dalalee it baaloo ñu yaa ngi ak sa xiir ay ca.
Tubaarikàlla, maa ngi bég baax a baax ci internet yi 221, la chaîne de l'indicatif du Sénégal. Comme ni ma ko waxee saa su nekk, fii seen yëf la, suñu yëf la nag, ku nekk jàpp daal di partager li nga xam ne moom moo di suñu ay lay, daal di koy bii, daal di ñuy commentaire, jox ñu cœur. Moi j'aime les cœurs. Waaw,
Waaw, surtout ay kër yu wert.
waaw, yu blanc yi, cœur bu blanc am na blanc.
Kër yu wert moom bëgg naa ko moom. Kër bu ci kaw nga cuub ko, doo ko cuublu.
Ok, yu rouge yi, yu rose yi, ah yu jaune yi, yu vert yi.
Mais bu rouge bi la gars yi gën a favoriser.
Ah, moi j'aime les cœurs, tous les cœurs, moi les j'aime. Jox leen ma ko, temps yii damay làkk français de. Jox leen ma cœur yi, ma daal di koy partager ak yéen, ñu ko fooxee ci émission bu mag bi, Feeñal Talent bi nga xam ne moom émission bu baax bi. Tey kan laa dalaloon? Ki nga xam ne moom moo di Ndiaye Rajax Rajax, jóge fa li nga xam ne moo di ca Pout, tubaarikàlla, ci talent bi mu yor. Ah, waaye du ma fàtte beneen sama waa dëkk ba, ñooñu dama leen a bëgg. Maa ci Mbarwa jub.
Waa mbar.
Maa ci Mbarwa. Ah, keroog match bi gars yi dañu maa laaj lu tax footballoo nga dëkk Dakar football. Ah, da ngeen a jum de. Waaw, ngeen jum de, man booy Mbar la.
Waaw.
Bu ma jógee Mbar di ñëw Thiès laa ñu ko jot. C'est normal foofu Thiès.
Waaw, normalement.
Ñu laaj ma Aba, ma leen Aba c'est normal, Aba yëmbal la dëkk. Yëmbal ak Thiès sorewul.
Waaw. Waaw.
Mun naa fol yëmbal, yëmbal ak Thiès sorewul di.
Sorewul way.
Waaw, acca di béggee bu baax képp ku nga xam ne yaa ngi bàyyi xel ba moo ba Serigne Sall fi nga xam ne moo di 221 TV, la chaîne de l'indicatif du Sénégal. Ndiaye Radiakhé lañ dalaloon tey ci émission mag bi. Muy mel ne li ñuy dese bareetu, dañuy ñëw ci ay dagg wàcc comme ni ñu koy waxee chaque jour. Ñun boo leen dee bégg rek dañuy bégg, ngeen di ree ñuy ree, ngeen di foo ñuy foo, ngeen di kontaan ñuy kontaan. Ndiaye, bu ñëw nañ ci émission bi nga xam ne moom mooy di Feeñal Talent, kaf la ak ambiance ak foo ak ree.
Waaw.
Fàtte woo Mara Fall, Mara Fall sama xarit la.
Ndeysaan.
Dafa ñu gis gars yi créé baax yaay soble, baax yaay sob, baax yaay cosmétique, baax yaay pirapaté, moom moo créé baax yaay soble.
Eh, très bien.
Soble lay jaay moom, soble lay.
Waaw, nit day gëm boppam, mooy li ma wax ci sama doori kàddu.
Mara dafa gëm boppam. Mara man fekke naa loo xam ne Mara da koo def. Oh, Mara ay dunq ginaar la doon jaay.
Dunki ginaar.
Bi mu amee 5 ans ba ni mu amee 15 ans, Mara dunq ginaar lay jaay.
Waaw.
Dunq fukk, dunq 100 francs. Moom danaan aywa dunq yaa ngi nii, ruuxal fukk, ruux ba ca biir 20, saa boo tàqamte koo junni.
Ngani.
Mara noonu lay jaay dunq yi.
Ndeysaan.
Mara man fekke naa benn xale bu jigéen, oh ko yërëm. Mara li muy jaay dunq yëpp musul ñam dunq ginaar nu mu neexee, day wër di jaay rek. Mara bi mu jaay dunq yi ba dëpp dajeeg benn xale bu jigéen bu réer, Noo tudd? Mu ne ko Loota. Foo dëkk? Mu ne ko kër Baay Bakkan. Loota Baay Bakkan ay baayam. Baay Bakkan sama Baay Bakkan, bakkan bi bu ma koy xaymaal, boo jëmoon Thiès, diggante Thiès ba Ndakaar, bakkan bi guddee na noonu.
Xanaa embouteillage da nga cee calculer.
Non.
Momo.
Maanaam bi mu fobee Loota di ko yóbbu kër Baay Bakkan, jël dunqi def ci poosu dënn bi. Xam nga gaa yi jàkk dañoo fit.
Waaw.
Jël dunqi def ci poosu dënn bi, sëgg di fob Loota. Maara Loota dafa rocc benn dunq ci poos bi, dugal ci nopp bi, commencé jàpp fréquence.
Ah.
Ci 5 minutes Maara dem Tamba, ñëwaat Dakar.
Nga ni?
Waaw. Man lu ma la wax dama kaa fekkee, dañ may waaj def imam laa la wax de. Sànq wax naa la fii suñu ko ñu def imam. 5 minutes maa def Tamba aller retour.
Waaw.
Bi mu ñëwee teg Loota kër Baay Bakkan, tëdd ci lal bi, commencé gént.
Nga ni?
Takk Loota ba Loota di ko sexal ay pom ak yooyu, ndax fréquence bi da ko yóbbu olala. Maar tëdd ci malaa bi, commencé gént ay lekk pom, daa yeew fekk lekk na malaa bi mu tëddoon.
Non, ma mani Momo Saliou.
Pom la doon gént.
Yal na say fan gudd. Yow kenn du yow. Non, mais moom ci diggante guj ko biñ ko dugalal ni nelaw na fi ba gént lekk pom banaana si ak ndaw si ba lekkaala ci moom mat laa ba.
Wallaahi wallaahi, Maar Yàlla na jaamam yàgg, sama xarit la, sama xarit la, ku baax la. Maara Fall, maa ngi ko nuyu au passage, sama xarit la.
Waaw.
Mat la pom la doon gént di lekk, yeewu fekk lekk na mat la bi bu yàgg.
Benn waay dama ko romb ci tali bi. Waa ji dafa taxaw di xaar oto. Mais caay ji mu sol da cee seen benn wëñ buy lank.
Waaw.
Paa bi jàpp ci wëñ bi. Di laxas tey xool oto yi. Di laxas di xool oto yi, di laxas di xool oto yi, jekk peex mi di ko bëgg a rey ci ginnaaw. Ndikkee li muy lëmas yëpp tiri na caay ji ba lëmas ko ci baaraam bi téye ko. Sa waay li mu taxaw yëpp caay jeng ci baaraam bi. Tiri na ko ba mu jeex tàkk, mu dese sous-vêtement fi mu taxaw.
Waaw waaw
Feex mi di ko naan ni gauche droite gauche droite, naka la yërndu rek. Waaw waaw waaw.
waaw waaw.
Lépp taw feex.
Aja mu ngi noonu, li ñu koy waxee saa su nekk, la chaîne de l'éducation du Sénégal. Bëgg nañ ci yéen, am nañ mbégte bu baax. Internet ci 221 TV, lii mooy émission bu mag bi, Feeñal Talent, ci télévision bu mag bi fi xam ne 221. Li ma koy waxee chaque jour, yow fi ci waaye mën a nekk rek, damay nuyu bu baax a baax waa Hann et Frères.
Waaw.
Waaw, ñoom bientôt dañoo war a bokk ci partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo sponsorisé Feeñal Talent.
Waaw waaw, gis nga.
Waa Kikaayri Kër Maam Samba, Hann et Frères bu Géejawaay, ñoom maa ngi leen di nuyu. Awa sama xarit la, sama chéri la, Ndayaan Mbay An Nday Xadi, maa ngi nuyu toute la famille, toutes les équipes de Quincaillerie Kër Maam Samba. Ñoom bientôt dañuy bokk ci partenaires yi. Waa bijouterie Sëñ Fall, maa ngi leen ziar. Julde moom mooy def yii nii, monteur rafet yi, moom moo ñu koy jox, maa ngi koy ziar moom Julde bu Sëriñ Fall.
Waaw.
Ñëw nañ ci cappaandaw émission bi, lan ngay tàggatoo ak internet ci 221?
Waaw, ñu ngi leen di ñoom it ñaanal. Di leen wax ñoom it nañu gën di suivre chaîne bi. Parce que chaîne bi ñun amuñu lu dul ñu ñuy suivre. Waaw, ñoom la ñu am di leen bégal, di leen cokkataat ci pokkataat yi, kontaan di reetaan. Woon na maam jaar bu sa borom Poroxaan.
Borom Poroxaan.
Waaw, mais ba pare di bëggee waa Pout gépp ah.
Ndeysaan.
Di leen waaw.
Papa Diop Fall nee na pour du tur tooñ njàpp la tudd, tooñ njàpp.
Tooñ moom dafa mën a tooñ. Diop Fall kenn moom dafa mën a tooñ.
Nee na pour tooñ njàpp la.
Ndeysaan, di bëggee waa Pout gépp. Waaw, di wax ne man Pout dañ ma bëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Waaw, parce que man depuis que ma door ba léegi, Pout ñoom ñu ngi sama ginnaaw, bàyyiwuñ ma benn yoon. Waaw, ci lépp lu ma ne ñu ngi ci biir. Waaw, dañ may jàppale ci côté yëpp nag. Waaw, su ma amee tournage man du ma xam li ma def ak li ma defut. Li nit ñi def mooy ëpp li may def man. Waaw, damay tourner rek ba ma pare ma ne gars yi ñu ne ma diw moo fi def lii, diw moo def nii, diw moo def nii, diw moo def nangam. Mooy loolu. Mais première part damay bëggee Pape Bey. Waaw, Pape Bey daf may jàppale. Moom jabaram.
Suñu xarit la Pape Bey, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ndeysaan, moom jabaram dañ may jàppale.
Ah yow moo ko.
Moo loolu.
Ndeysaan.
Waaw, Babacar Cissé ba may ñëw gis nga ma li ma sol, moom moo ma ko jox. Mais nag ñun ay bàyyi laal.
Babacar Cissé, waaw ndeysaan. Ah Babacar, lii la la solo, lii la la solo.
Ah, lii lan?
Ah Babacar bu solo, Babacar respecté wu la de.
Ah non, lii Pape Bey moo ko jënd.
Ah respecté wuñ la de.
Pape Bey moo ko jënd. Mais waaw, moom it mooy la vendeur du peuple. Moom ndaanaan la moom it.
Ah Babacar, man gisaguma say affaire de.
Non, dalaa war a defal.
Tubaarikàlla, waaw, fii mooy 221, ku bëgg a dem rek fi ngay jaar.
Dalaa war a defal. Puy ndaanaan da lay defal. Man sama gars yi dama leen di woo, ñëw leen ci Momo Saliou ngeen def ko ni ko kenn defagut.
Cum xale baa ngi nii.
Waaw.
Oh eh.
Fii la affaire bi neexee.
Fii mooy 221.
Plateau bii la gars yi di, waaw, fii la gars yi di gisee seen bopp.
Ndeysaan ndeysaan
Waaw, fii lay tojee, fii lay yanjee, fii la ñuy, waaw, mele ne ci ñuy pokotaan.
ndeysaan.
Ndeysaan, fii lay niinee ci ñun. Moo tax saa su nekk boo ñu woowee rek dañuy am mbégte, kontaan te ngir ñëw. Mais nag sa waay, fi may tëjee mooy damay remercier kulli ki nga xam ne yaa ngi nekk Manguier bu Pout, parce que Manguier bu Pout mooy troupe théâtre bi nga xam ne man tey lu ma mënti am mbaa ma def ko rek ñoom la.
Manguier bu
Waaw, ba pare ñu gore lool nag, gore lool, ma gën fa nekk xale, ñu jëlaat ma teg ma ci kaw. Waaw, di ma jàppale, di ma puus. Waaw, dama leen di remercier, ñoom Mami Mbaye, ñoom Ousmane Ndiaye, Baye Ngom, Khadiba, bàyyiwuma kenn. Ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, di leen safoo, Omar Mané, gars yëpp maa ngi leen di safoo.
Xam naa ni bientôt dinaa wàcc pour bokk ci répétition yi, bokk ci ñi ñuy tàggat ci biir salle bi. Loolu du yàgg dara, ndax doon na la ñuy saako. Dinaa ñëw incha Allah rabbi. Loolu bu mu leen métti, ma bokk ci dongo yi ñuy tàggat, parce que xam-xam foo ko dégg da nga koy jëli. Di wax ni gars yi ñëw nañ ci cappaandaw émission bi, di nuyu bu baax a baax waa Géejawaay gi nga xam ne fa laa jóge, di nuyu partout partout dans le monde ñi may bëggee di may seetaan, waa Touba, di nuyu sama fans yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Tamba. Démb xool naa météo, ñu ni 105 lañ am.
100?
105 degré. Waa Tamba, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñoom li ñuy dund fan.
Mais Tamba ni muy tàngee baaxul yow.
Tamba ngay bëgg a defar café, ubbi ci robinet bi, sotti suukar, sotti café, ubbi ci robinet bi, yëngal naa.
Sa waay, saa Tamba ba ma koy tourné ji Tamba. Saa Tamba maa ko tourné, ba ma koy tourné dama fóot sama liketu yi militaire yi di sol. Maa ko fóot, weñ ko. Ne dama koy weer, naka laa ko yërëb, fekk mu wow, dama ko mujj sol ànd ak gars yi Tourné ji.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi kontaan ci ñëpp ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan, di bëgg baax suñu équipe technique bi, label Kara 221. Ni ma ko waxee chaque jour, jël leen suñu numéro ci suuf, ngeen waxtaan ak waa commercial bi, ñu defal leen plateau yi, moo xam muy télévision, émission wala lu mën di doon. Ñëw leen ñu liggéey ak yéen, parce que fii la jeunes yi nekk, seen dynamique ya équipe bi nga xam ne ñoom liggéey rek mooy seen yëf, liggéey rek la ñu bëgg, moo xam lu mu bëgg a doon, émission la wala clip, lu mu doon. Jël suñu numéro commercial nga woote, ñu wax la ni ñuy liggéey ak yow, muy côté partenaire ak lu mën di doon. Fii lépp mu ngi noonu. Di bëggee képp ko xam yaa ngi bàyyi xel moo bu Serigne Saliou Mbacké, doo bàyyi fàtte beneen waa Mbar, di ziar baax sëti Serigne Balla Thioro Mbacké, di nuyu baax sama xarit ba Mami Batsi, sapeur bi nga xam ne loo fayul du fay, di nuyu Mo Africa, di bég di kontaan bu baax a baax ci beneen numéro incha Allahu rabbi.